Saate fane in way simna nuun, leya nuun ee assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ke i yene ina xane ten ref ino fop i yega imam oxe na juma fane a bug o jeetaay fa saate fane, a fadna den ke o yaal oxe simuna. Man nu kiin a refna, rungi in nofof rek o nanno ken ten i ngeɗu nuun. Man nu kiin a refna kam saate fane, i ngooye kiine gari meeke na i lema lem ga nu ndunga in nof nanno. Imam oxe jeetaayiida fa nuun no saate fane, nuun no saate fane fa we andoona yee den ndef kamum a ndef gentan in meen.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Saate fane, imam a lema assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Maxey simna saate fane.
A lema xe simna saate fane.
Xotin kilifa ke no saate fane.
Xotin kilifa ke no saate fane.
Chef de village, alkali.
Chef de village, alkali.
Sous-préfet fi chef de quartier ke.
Sous-préfet fi délégué de quartier ke.
Imam ke ndefna no saate fane fop.
Imam ke ndefna no saate fane fop.
Ulama ke ndefna meen fop.
Ya anda ke ndefna no saate fane fop.
Kilifa ke ndefna pin ke.
Kilifa ke ndefna pin ke.
Fi kilifa ke ndefna quartier ke.
Fi kilifa ke ndefna quartier ke fop.
In way simna den.
Imam a lema in way simna a den.
To ndokkaleya den no ngoolo ngaso ngeke.
To ndokkaleya nuun no ngoolo ngaso ngeke.
Ndona teen itam mbaasnooxa den.
Ndona ten itam mbaasnooxa nuun xaq.
In way mbaasnooxa saate fane xaq.
In way mbaasnooxa saate fane xaq.
Goor fi a teɓ fi maak fa a teɓ.
Maak fa a teɓ.
Goor fi rew.
Goorum fi rewum.
In way mbaasnooxa den xaq.
In way mbaasnooxa den xaq de.
In way masa den coono ke.
In way masa nuun coono ke.
Naam o kiin o kiin.
Naam o kiin o kiin.
O leyangaan leyino.
O leyangaan leyino.
Wiin we na coono.
Wiin we na coono de.
We na coono in cer ke.
We na coono in cer ke.
A ndef na coono in fi laaw ne.
A ndef na coono na fi laaw den.
Fi laaw ne koy.
Fi laaw ne koy.
A jega jeg ka den ñakna.
A jega jeg ka den ñakna de.
Fi laaw fi yok ne.
Fi laaw fi yok ne.
A ñaka ñak ke refna me de mbarna mbaɗoorita Roog o Yaal.
A ñaka ñak ke refna me de mbarna mbaɗoorita Roog o Yaal.
Te ref kam i tok ke no Yaal oxe.
Te ref kam i tok ke no Yaal oxe.
Ta bo fi laaw fi yok ne fop ndalate.
A tax bo fi laaw fi yok ne fop ndalate.
O retanga no saax o leŋ ole.
O retanga no saax o leŋ ole.
Fi laaw fi yok ne mbiik a mbiik.
Fi laaw fi yok ne mbiik a mbiik.
Naam fi laaw na ndaape xiina ndef.
Naam fi laaw na ndaape xiina ndeeɗu.
To mbaxate njeex tika xa.
To mbaxate njeex tika xa.
Ken taxu bo ñaal ne xanne.
Ken taxu bo ñaal ne xanne.
O ngool onge geenwa.
O ngool onge geenwa.
I suum ne fada.
I suum ne fada.
A jega wa mbiyuna xanne.
A jega wa mbiyuna xanne.
A jega wa na mbikan o feet.
A jega wa na mbikan o feet.
Ndaa fop a ref a paɗu Roog o Yaal rek.
Ndaa fop a ref a paɗu Roog o Yaal de.
Fop a ref leŋ rek.
Fop a ref leŋ de.
Wiin weeke fop.
Wiin weeke fop.
In way masa den coono ke.
In way masa den coono ke.
Ngeɗa o Yaal oxe subhanahu wa taala.
Ngeɗa o Yaal oxe subhanahu wa taala.
O maad oxe andoona ga.
O maad oxe andoona ga.
O ten jegu a baasanit.
O ten jegu ga baasanit.
A jeg a buusanit.
A jeg ga buusanit.
A jeg yirmange.
A jeg yirmange.
Na adna faneke fa laakira o daal.
Na adna faneke fa laakira o daal.
In way ngeɗa o Yaal oxe wuusana in.
In way ngeɗa ndi o Yaal oxe wuusa in.
No ngool onge, na barke o ngool ongeke.
No barke o ngool ongeke.
I ndoka nene.
I ndoka nene.
Yaasam lépp nu refna bakaad ke.
Yaasam lépp nu refna bakaad ke.
A waasnooxel.
To a waasnooxel.
Yaasam Roog a wuusanina in.
Yaasam Roog o Yaal a wuusanina in.
Ɓaata maɗ wiin we rek.
Ɓaata maɗ wiin we rek.
Maɗa a koo in.
Maɗa a koo in.
Maɗa den.
Dolli ñaax leen de.
To i an ga i mbara saɗar Roog o Yaal.
Te ñun ñëpp ñu bokk xam ne war nañoo ragal Borom bi.
I ndako no Yaal oxe subhanahu wa taala.
Dellu fa Yàlla subhanahu wa taala.
Jimle fa in tuub no Yaal oxe.
Ne feebar gi nañu tuub jëme fa ci Yàlla.
Fa in tuub na Roog o Yaal.
Nañu tuub jëme fa Yàlla.
Tuuba fada de.
Ne tuub jot na de.
O Yaal oxe anda ga.
Suñu Borom xam na te wér na ne.
Ga i mbara tuub de.
Ne war nañoo tuub de.
Kon ino fa ko in.
Kon ñun ñëpp.
I mbara mbaro tuub.
War nañoo tuub.
Adna fane.
Addina gi.
Bakaad a yipu bo te tem.
Bakkaar la fees dell.
Adna fane.
Addina bi.
I tooñira mayu bo te tem.
Ne tooñante la bari ba fees dell.
Adna fane.
Addina gi.
A pi'in ponu may lanu bo te tem.
Jëf ju ñaaw dong la feesee.
Roog Yaal koy.
Ne suñu Borom nag.
Sanu te moyeena mayu.
Waxtu wuñ ko moyee lu bëri bëri.
Bo te fuu.
Ba mu mer.
A nano fudna mbugal.
Day wàccee mbugalam.
Mbugal fane ten koy.
Mbugalam mi nag.
A fudwa took in de.
Wàcc na ci ñun de.
Mbugal fane Roog Yaal.
Mbugalu Borom bi.
A fudwa took in de.
Wàcc na ci ñun.
Wem adoona fop.
Ñi wey ñépp.
Alquran a no'a.
Alquran di leen tudd.
Ween fop ponu mbiyeewu rek.
Ne ñoom ñépp lu ñaaw lañu doon def rek.
A moye a moya Roog rek.
Dañu doon moy Borom bi.
Bo yaa te soofna o Yaal oxe.
Ba bu soofee Borom bi.
Roog Yaal a fudin teen mbugal.
Suñu Borom wàccee ci nattu mbugal.
To wiin wa xa xeet ka xa fop.
Ne te xeet yooyu yépp wey.
A jege wana mboñca den de.
Amoon na ci ñu leen di doon tere.
Wana lima den a mbaasiyo keke.
Ñu leen doon wax ne bàyyi leen lii.
Roog Yaal buge keke.
Suñu Borom bëggul lii.
Ndaa den de filaaw den rek.
Waaye ñu topp seeni bànneex dong.
A mboñ rek.
Di bañ rek.
Bo yaa o Yaal oxe inoona koy.
Ba suñu Borom jóg.
A doonida den mbugal.
Teg leen lii di mbugalam.
Tima keti keke ndi refe mbugalon?
Waa ma ne ndax lii du mbugalam?
Mbugal fana andoona ga.
Mbugal la moo xam ne.
Fo natu fana andoona ga.
Ak nattu goo xam ne.
Oxe fertiid.
Ma nga tàmbalee.
We moƴna jeg doole na adna.
Ci ñi gën a oomle ci biir àddina.
A mbakuywan.
Di koy bakkoo, di ko ndamoo.
A mbiyan.
Di koy def.
A saɗkana.
Di ci dëgëral.
Lépp nu andoona ga.
Lépp loo xam ne.
Roog Yaal bugiran.
Suñu Borom bëggu ko.
Den saɗkanin lang ke
Ñu koy dëgëral ci kaw suufu Yàlla gi.
Lépp nu andoona ga.
Lépp loo xam ne.
A harama haram.
Dafa araam.
Den dagananin lang ke.
Ñu koy daganal ci kaw suuf si.
O nuna foñan.
Képp ku koy bañ.
Xana dal tookof.
Ñu dal sa kaw.
Ga wo fa neke.
Ne yow mii.
Yooniro fa jamani.
Àndul ak jamono.
Kon ware waro bugal.
Kon yow dañ la war a bugal.
Den ndefna neen rek.
Ñu nekk ci loolu rek.
Lépp nu refna.
Lépp loo xam ne.
A bara ref.
Rey la.
A daganane meen.
Ñu daganal ko fi.
To Yaal subhanahu wa taala.
Te suñu Borom subhanahu wa taala.
A lem ga e.
Wax nañu ne.
Nu warna kiin.
Képp ku jël bakkanu doomu Aadama.
To yaaluma warel.
Kooku nañu jël bakkanam.
Oxe bindna in ten leyu keen.
Ki ñu sàkk day moo ñu wax li.
Deno we mbindeena.
Ñi ñu bind nag.
A lema tika xa Roog a leyna.
Ñu wax ne loolu Borom bi wax.
Rete sen.
Demul fenn.
Kon jeke.
Kon du afi amee.
Képp nu fiyuna itam.
Képp ku ko fi def it.
Xan i ndal tookof.
Danañu dal sa kaw.
A barale na ngañ.
Ne reyante gi ne gàññ.
A barale may bo.
Reyante bari ci réew mi.
Roog a lema e.
Suñu Borom wax ne.
Lu lépp nu na wayana o kiin.
Lépp luy mandil doomu Aadama.
Te ref jami'ul muxadaraat.
Muy lépp ñaawteef, bépp naan bu mu nekk, bu mu mën a ne.
Roog a lema fata moytooxel.
Suñu Borom ne nañu ko moytandiku.
Bara matel sax.
Bu ñu ko jege sax.
I mbi'in en pagaille.
Ñun ñii ñu am pagaayal ko.
Mbi'in comme a yer foofi.
Def ko ni naanu ndox.
Te a libérer na adna fane.
Libéré ko fépp ci àddina.
To Yaal oxe bugiran.
Te suñu Borom tere ko de.
Den lalin ga koy in refe ke Roog a leyna.
Ñu ne ñu wone ne suñu yoon newul ci li Yàlla wax.
Roog Yaal a lema ina e.
Suñu Borom wax nu ñu ne.
Nuun we lang keke.
Yéen a ngi ci sama kawi suuf.
Mbina nuun.
Ma bind leen.
Fi goor we.
Def góor ñi.
Fi rew we.
Ak góor ñi.
Rew we.
Jigéen ñi.
Lema nuun me ñaapiyo den, den daganana nuun.
Ma wax leen ne wut leen soxna yi, daganal naa leen ko.
Ngidma nuun teen.
Ma sant leen ci.
Fiyana nuun teen tiyaabu.
Gërëm leen ci, defal leen ci tiyaabu.
Nu ngeef keen.
Ngeen xeeb loolu.
Ndaganan njaalo.
Daganal lii di njaaloo.
Na adna faneke.
Ci kaw suuf si.
Njaalo fane dagananel.
Njaaloo bi ñu daganal ko fi.
A fiye na adna fane.
Di koy def ci kaw suuf si.
A libérer yel.
Libéré ko.
Manu te fite.
Fépp fu ñu koy defee.
O maada diilana den.
Ne gouvernement, nguur dooleel leen.
A ci'a den liberté.
May leen ay liberté.
Te fiye na saax ke.
Ñu koy def ci réew yi, di koy def ci àddina gi yépp.
A fiye meeke saale.
Di koy def fii ci Sénégal.
Lépp nu refna i nguur.
Lépp lu di càcc.
Roog den dagananin.
Ñu daganal ko fi.
We na nguuɗa.
Ñiy sàcc.
Nu dameena teen.
Képp kuñ ci jàpp.
O cooɗel droit.
Ñu jox la droit.
Ga warano fi nene.
Ne waroo ko, waruñu koo def nii.
Warano fi nana.
Waruñu ko def laa.
Min tika bo lene o kiino axa.
Mel ni nit kooku.
O ten jegu droit.
Moom moo am droit.
To wete guuɗna.
Te ki mu sàcc.
Njexe droit.
Amuñu droit.
Wiin ween.
Nit ñooñu.
A ndaganan tikeen.
Ñu daganal loolu fi.
Roog Yaal a lem ga e.
Suñu Borom wax ne.
Na njaalo.
Ci njaaloo.
Azaniyatu wa azani azaniyatu.
Ne azani wa zaniyatu.
Fajliduhuma mi'ata jaldatin.
Ne fajliduhuma mi'ata jalda.
A harama njaalo.
Mu araamal
Refna
Te wax ne bépp ñaar ñu ko def.
A ndamange.
Bu ñu leen ci jàppee.
A mbare mbaro ngaw kay.
Ne dañ leen a war a caw ay yar.
A refanga wa andoona ga itam.
Bu fekkee ñoo xamante ne lañu.
Fi rew den a ndef.
Ak seeni soxla nañu.
Nam a mbare mbi?
Ne nan lañ leen war a def?
A mbare mbaro mbar.
Dañu leen a war a rey.
Den lem ga ke Roog Yaala layna.
Ñu wax ne loolu Borom bi wax de.
Dara rete teen.
Dara demu ci.
To dara fikaan teen.
Te dara duñu ko ci def.
To a ndef fat.
Te di ay jaam.
To Roog Yaala a lay keen.
Te suñu Borom wax loolu.
To a lema nu jangna halal no kiin.
Yàlla wax ne képp ku jël alalu jàmbur.
Ne feltooma o ñaamtin neen.
Ci na mu la neexee nga lekk ko.
O yaalum a damange.
Kooku bu ñu ko jàppee.
O yaal ɓayo le ten fata xeɗel.
Ne kooku dagg leen loxo bi.
De ngara lema Rooga ka
Ñu ñëw wax Yàlla ne loolu nga wax duñ ko def.
Ke simtoona i mbikiran.
Li nga santaane duñu ko def.
Ke felna in ten i mbika.
Li ñu neex la ñuy def.
Ken fop a saxna adna.
Loolu yëpp ñu saxal ko ci kaw suuf si.
Ma bar o kiin a ñaam halal no kiin.
Yàlla ne bu kenn lekk alalu jàmbur.
Bi xayri tibi nafsin.
Ci loo xamante ne du wut lu neex bakkanu morom.
Den lala Den adna fane lala Rooga.
Borom. Addina gi woon Yàlla ne.
Nu fel o kiin a fi'in na
Ne lépp lu waay def dana ko def ci alal, ci alal.
O leŋ waaxe teen tus.
Kenn du ci man dara.
To Roog Yaala foñit ka.
Te Yàlla tere loolu de.
Den lala Rooga refe teen.
Ñi woon Yàlla ne suñu yoon newu ci.
Roog Yaala lema in ga.
Suñu Borom wax ñu ne.
Mi bindu nuun.
Maa leen bind.
Fonkayo kiin lool.
Fonk doomu Aadama lool.
Kon wo o kiin oxe.
Kon yow doomu Aadama.
Fonkayi.
Fonkal.
O yoonof.
Sa morom.
Ke binduma.
Li ma bind.
Fonkayi yen.
Fonkal ma ko de.
O xaƴinin nof.
Nga bàyyee ko xel.
Na xalelum.
Ci alalam.
No oyo le ten.
Ci deretam.
Ɓasil ne ten.
Ak i deram njabootam.
Ngentanum.
Ci ndëkkandoom.
Fa i genanum.
Ak i dëkkuwaayam.
Fop Roog a simta in ke.
Lépp suñu Borom sant ñu ci loolu.
I leme a axa.
Ñun ñu wax ne déedéet.
Ken daal a i refe teen.
Loolu suñu yoon newu ci.
Keke fop o Yaal oxe simtaan.
Lii yëpp Borom bi santaane na ko de.
O Yaal oxe lema mbaɗuyaamo.
Yàlla ne jaamu leen ma.
Xana jega na fudintiiduma.
Dana am na ma wàccey mbir.
Fudnanaama nuun a culli.
Wàcceel naa leen julli.
Nu njuliya mbaɗuxam teen.
Ngeen di julli di ma ci jaamu.
We moƴna may fop a lema julli ke.
Li gën a bari ne déedéet, duñu julli.
A lala Rooga keke i mbikiran.
Woon Yàlla ne lii duñu ko def.
I mbaaxiran.
Mënuñu ko.
To ke simoona in.
Te li nga ñu sant.
I mbikiran.
Duñu ko def.
I teɓ kaaxa.
Ñu sànni loolu.
O ngol koor onge geenwa.
Ne weeru koor taxaw.
Roog a lem ga.
Yàlla ne.
Ñaamiyo.
Lekk leen.
A qool xarɓaxay.
10 weer ak 10 weer.
A qool xarɓaxay fo ngool o leŋ.
11.
O ɗikandeer onga.
Ñaareel ga.
Mbaɗuyaamo teen.
Jaamu leen ma ci.
Ba nu ñaam o yeng i ñaal ne.
Bu leen lekk bëccëgam.
Ba nu yera i ñaal ne.
Bu leen naan ci bëccëgam.
Nu moyto.
Ngeen moytandiku.
A pi'im ponu.
Jëf ju ñaaw.
Ñaal ne fop.
Ci bëccëg gi yëpp.
Fo o yeng ola.
Ak guddi ga.
Ndaa o yeng ola fadanga.
Waaye bu guddi gi jotee.
Nu ñaam.
Lekk leen.
Nu yer.
Naan leen.
Daganananuma nuun.
Daganal naa leen ko.
Yo ke lemna Rooga.
Ñii wax Yàlla ne.
I mbike kaaxa.
Ñun duñu ko def.
Kaaxa daal i mbaɗookiram.
Loolu dey duñu ko def, duñu la jaamu.
Keke fop a refna adna fa.
Lii yëpp nekk ci kaw àddina gi.
To i ndef culit.
Te ñu di ay jullit.
I ndef culit.
Nekk ay jullit.
Ngoytooxin.
Di koy wo tuddoo.
Lemin nga i ngimaam.
Wax ne gëm nañu la Yàlla.
Bo te sotti.
Ba mu noppi.
I mboñ ke te simna in.
Ñu bañ li ñu Yàlla sant.
Bo adna fane fop a yaqwa.
Ba àddina gi yëpp mabbu yàqu.
Te lala in koy ga.
Yàlla woon ñu ne nag.
Nu njegee doole.
Amu leen kattan gi.
Felɗangaam.
Bu ma neexoon man Yàlla.
Lépp nu simtuma.
Lépp lu ma santaane.
Xana fiyel forcé.
Danañu ko def ci force.
Ndaa comme.
Waaye kon.
Leyaama nuun.
Comme wax naa leen.
Fudnaam duleer.
Wàccee naa yonente.
Watnaam teere ke.
Génn wàccee naa téere yi.
Ɓisiida den.
Indi leen.
Ɓisiid ulama ke.
Indi ak borom xam-xam yi.
Pour de mbadna nuun.
Pour ñu yeggee leen.
A yokan meen duleer we.
Desal fii yonente.
Cooɗa nuun a yiif.
Jox leen i xel.
A yiif aka andoona ga.
Xel yoo xam ne.
A anda ke faaxna.
Xam nañ li baax.
A an ke bonna.
Xam li bon.
Ken fop.
Loolu yëpp.
Fi'ananuma nuun.
Defal naa leen ko.
Wa hadaynakum najdayn.
Wa hadaynaakum najdayn.
Ndiig ne.
Kon léegi.
Siratal mustaqim fane.
Ne siraatal mustaqim gi.
Nu mbaasin.
Bàyyi ngeen ko.
Ɗap na ɗat ale andoona ga.
Jël ci yoon bi nga xam ne.
Nu njegee teen o ngidmel.
Jàdd yoon boo xam ne du ngeen ci am sama ngërmaane.
Roog a muñana in lool.
Yàlla mu ne muñal nañu lool de.
A muñana in trop.
Muñal nañu lool.
Bo te felin.
Ba mu neex ko.
Te lem ga koy ndiig ne koy.
Mu wax ne kon nag léegi.
Xan cooɗa den dars, xan cooɗa den leçon.
Danaa leen di jox ay yeddaange.
Xan cooɗa den leçon fana andoona ga.
Danaa leen jox yeddaange boo xam ne.
Wena ndakood ka na mi.
Ñii woññeeku jëme ci man.
Xana muc.
Danañu mucc.
We ndakood keerna na mi.
Ñii woññeeku siwul.
Xana sanko bo abadan.
Danañu sanku bi abadan.
Te ɓisiid nak.
Mu wàccee nag.
Microbe fana andoona ga.
Microbe boo Ne.
Mbaxirano ngi'.
Kenn mënu ko gis.
Du a lema ga technologie.
Du wax nañ ne technologie.
Jegee ka te waagirna.
Amut lu mu mënul.
I ndiig ne koy.
Waa ma ne léegi nag.
Xa taxu bo microbe fane?
Lu tax microbe boobu?
Roog Yaal a foñcina den.
Suñu Borom tere leen.
Mbaxe and.
Mënuñoo xam.
Ke waaguna faƴ.
Li ko war a faj.
To ke waaguna faƴ.
Te li ko mën a faj.
Roog Yaal andaan.
Suñu Borom xam na ko.
Ɓisiran sen.
A yóbbu ko fen.
A felangaan a fel xane.
Bu ko neexoon léegi léegi.
Te watnin fop.
Mu jële ko fii.
Ndaa natu fane te doonin took.
Waaye nattu gi mu teg ñu ko.
Yaal katan fane wi'a in doole ke.
Boromi kattan yi, boromi doole yi.
Na yeta ndet no ngool onga.
Ñii naaw jëm ci weer wi.
A ndet planète ke.
Di dem ci planète yi.
A njal nucléaire ke.
Di liggéey ay nucléaire.
Ka mbaagna paax adna.
Di yu mën a jeexal àddina.
Lépp lu gi'oona a mbi'aan.
Lépp loo gis gaa yi def nañu ko.
Nama mbi'u xane ko?
Waa ma ne naka la ñu def? Ñépp a ndermeelu.
Microbe fa mbuƴu fana de mbaay a ngida waagirna gi'.
Microbe boo xam ne bot mënu koo gis ci nii.
A xetana adna fane tout.
Lembee na àddina gi yépp ba mu daj.
Te ref leçon fana andoona ga.
Mu di leçon boo xam ne.
Roog a lem ga microbe faneke.
Suñu Borom ne microbe bi.
Ma nu ponu fi'e.
Fépp fu ñuy def lu ñaaw.
Xana reefu maaxa.
Dana fa topp.
Xana reef maa de.
Dana fa yegg de.
A fi ma mbugal.
Def fa mbugal.
Ma nu ponu fi'e.
Fépp fu ñuy def ñaawteef.
Microbe fane reta maaxa.
Microbe bi yegg na fa.
Ɗeeti ma Siin a fodikna.
Ma ne seetal fa Siin tollu.
Bo me i ndefna xane.
Ak fii ñu tollu tey.
Microbe fane refee meeno.
Microbe bi ndax yegg siwu fi.
I ñaalo ñaal.
Bés bu ne.
Te ɓaatu.
Mu yokkeeku.
I ñaalo ñaal.
Bés bu ne.
Te ɓaatu.
Mu dolleeku de.
To i andee.
Te xamuñu.
Me Roog Yaal.
Fii Yàlla.
A jofa fa in.
Di jëm ak ñun.
Kon nak.
Kon nag.
Ke waratna in.
Li ñu war ñun.
Te ref i ndako na Roog Yaal.
Moo di ñu wàññeeku jëm fa Borom bi.
Tuubo.
Nañu tuub.
Tok ke.
Ci néeg yi.
Fa in tuubo.
Nañu tuub.
Mpin ke.
Ci kër yi.
Fa in tuubo.
Nañu tuub.
Caate ke.
Ci dëkk yi.
Ndako.
Delleeku.
No Yaal oxe.
Ci Yàlla de.
I and ga.
Nañu xam ne.
Waasu in meen de.
Moom moo ñu fi bàyyi.
Ndaa felangaan a fel.
Waaye du ko bu ko neexee.
I ñaalin leŋ.
Bés, benn bés dong.
I ñaala mana.
Benn bés rey na sax.
Waati fa leŋ.
Ci benn waxtu.
Waati mana.
Waxtu rey na.
Na seconde fa leŋ.
Waaye ci benn seconde.
Te yoqin adna faneke.
Mu yëkkati àddina gi fii.
Lépp lu refna kamum.
Lépp lu ci ne ci biir.
A wat meen.
Mu jóge fii.
Te wat meen de.
Mu jóge, mu jële ko fii.
Kon nak kene oxey ngoog.
Kon nag loolu mu ngi noonu.
Fa i ndako na Roog Yaal.
Nañu wàññeeku jëm ci Yàlla.
Wen boñceena fa ndaafa ne.
Ma ne ñi ñu doon tere po gi.
De mboñ.
Ñu bañ.
A ndaafa.
Di fo.
A mbi'a ke felna den.
Di def lu leen neex.
Na Sénégal.
Ci Sénégal.
O yengo.
Guddi.
I ñaalo.
Bëccëg.
Daw daw.
Di da di dëngi dëngi.
O yengo.
Guddi.
I ñaalo.
Bëccëg.
I soow rek.
Coow dong.
Ndiig ne koy.
Waa ma ne tey jii.
Feleer Roog Yaal.
Ma ne neexul Yàlla.
Te arrêter in.
Mu arrêté yooyu yëpp.
Arrêter fop.
Arrêté lépp.
A arrêter njom.
Arrêté lii di bëre.
A arrêter i mbak.
Arrêté lii di tëgg.
A arrêter lu refna si.
Arrêté lépp luy po.
Arrêter caga ke.
Arrêté caga cugi.
Arrêter lépp nu te refna.
Arrêté lépp lu mu ne.
Dara ñaaƴatee.
Dara doxatu fi.
Lépp nu gi'oona.
Lépp loo fi teg bot.
Nanga tek.
Ne lépp ne teg.
Foñce in watne njaalo.
Ma ne ndax jëlew fi njaaloo?
Ta we na ngeenwa na ped ke.
Ana ñi doon taxawaalu ci mbedd yi?
Microbe fane watnirano.
Ma ne microbe bi jëlewu ko fi.
Ta we nguɗeeyina.
Ana ñi doon sàcc?
Microbe fane watnirano.
Ndax microbe bi jëlewu ko fi?
Ta we mbareena wiin o yengo.
Ana ñi doon rey nit ñi ci guddi?
Microbe fane watnirano.
Ndax microbe bi jëlewu ko fi?
Lépp lu gi'oona rek.
Lépp loo gis rek.
Te bon rek.
Mu bon.
Microbe fane xatnaan.
Microbe bi teral na ko.
To te refu soldat Roog Yaal.
Te mooy muy soldaaru Borom bi.
Roog a lema soldat we na.
Te suñu Borom ne soldaaram yi dañu bari de.
To leŋ andee den.
Te kenn ràññeewut leen.
A refange to ten.
Ku duut moom bo Yàlla.
Microbe faneke.
Ma ne microbe bi.
Soldat we Roog Yaal.
Ci soldaaru Yàlla yi la bokk.
Adna fop a njaaɗa.
Addina yëpp jaaxle nañ.
Ndaa me mbi'ka koy.
Waaye nañuy def na.
I ndako na Roog Yaal.
Nañu wàññeeku jëm fa Yàlla.
Tuubo.
Nañu tuub.
Ndako na Roog.
Dem ci Yàlla.
In tuubo.
Nañu tuub.
Ndako na Roog.
Dem ci Yàlla.
O kiin o kiin kam in.
Kenn ku ne ci ñun.
O nu tooñooma.
Képp ku la tooñ.
Wasaniin.
Jéggal ko.
O nu tooñooma.
Képp ku la tooñ.
O nu tooñoona.
Képp koo tooñ.
Waasnooxin.
Jéggalu ko.
I mbaasnoor.
Nañu baaluwante ak.
O ngol onqe roka.
Weer wi dugg na.
Fo ngol o mbaax.
Di weer wu baax.
O kiin o kiin.
Kenn ku ne.
Pour o jegte na Roog Yaal.
Ndax nga am ci Yàlla.
Xeeñ le wo xana mos.
Ne sa xol na sell.
Xeeñ le wo.
Sa xol mi.
Xana mos.
Dina rafet.
Ngentan ne wo.
Ci sa dëkkandoo.
Ka mbind ne.
Ci kër gi.
Na quartier fane.
Ci quartier gi.
Na saate fane.
Waaye ci dëkk bi de.
Saare.
Ci réew mi.
Me culit ke fop.
Ak it jullit yépp ci àddina.
O fi'angaan.
Boo ko defee.
Sum le wo.
Ne sa koor.
Ke bugoona ten Roog a fi'anong.
Li nga ci bëgg Yàlla dina ko def.
Ndaa suuma.
Waaye di woor.
Fi'a ponu.
Di def lu bon.
Mbind ne.
Ci kër gi.
No kabila fane.
Ci quartier gi.
No saate fane.
Ci dëkk bi.
Ñaaƴan.
Di ko dox.
Layan.
Di ko wax.
Fi'an.
Di ko def.
To suuma.
Te woor.
Suuma.
Di woor.
Ref kam mbind ne.
Nekk ci kër gi.
Fuure.
Di mu xuloo. Di tongoo.
Xeɗoore.
Di dogoo.
Xasre.
Di xuloo.
Kongre.
Ne di koŋante.
To wo le Roog faɗwa.
Te ne Yàlla ngay jaamu.
To Roog buge ka.
Te Yàlla bëggul loolu.
Suumna wo xaare.
Ne sa koor googu.
Nam Roog a ɗeetit kam?
Naka la lay Yàlla xoolee?
A culi ka wo re.
Sa koor googu, sa julli googu.
Nam Roog a ɗeetit kam?
Naka la koy Yàlla xoolee?
Gannaaw wo.
Gannaaw yow.
Lépp lu Roog simooma.
Lépp lu la Yàlla sant.
Moytooxin.
Moytu ne moytu ko.
Waasiyen.
Bàyyil lii.
Waasino.
Bàyyiwu ko.
To moytooxino.
Te moytandiku ko.
Nam Roog Yaal a wusanit kam?
Ma ne naka la lay Yàlla di jéggalee?
Nam i ndefit ka meen?
Naka la ñu fii nekkee?
Bo mbaasnuwa Roog.
Ba ngay baalu Yàlla ak.
No ngol koor onqe.
Ci weeru koor gi.
To mboñir.
Te koŋante.
Ngeɗañir.
Ne di bañante. Di iñaanante.
I yakrana.
Di yàqlante.
I ndokrana.
Ne di rebañante.
Nam o Yaal oxe wusanit
kam? Ma ne naka la ñu ci Yàlla di jéggalee?
Sifaat ken fop.
Ne xeetu jikko yu bon yi yëpp.
Fa i moytuwa den.
Nañu ko moytandiku.
Yaar o ngol koor.
Ma ne gis nga weeru koor.
No ngol koor.
Ci weeru koor.
Ka refeer no ngol koor.
Ak leneen beneen weer bu dul weeru koor.
O ngol koor.
Ci weeru koor.
Ka refeer no ngol koor.
Ak lu dul weeru koor.
I ndakoox na Roog.
Nañu dellu fa Yàlla.
O ngol onqe geenwa.
Weer wi taxaw na.
A ɗoma lool.
Ne metti na lool.
O ngol koor a geenoox.
Weeru koor taxaw.
A toka le Roog.
Néegu Yàlla Mënuñu ci jooju.
I mbaagirano ndaaw. A ɗoma de.
Ne metti na de.
A ɗoma de.
Metti na de.
O ngol koor a geenoox.
Weeru koor taxaw.
Took ke Roog Yaal.
Néegu Yàlla yi.
I mbaagee ndaawa den.
Mënuñu leen jot.
A ɗoma de.
Ne metti na de.
Dara moƴirano ɗom.
Dara gënu koo metti.
Kon nak.
Kon.
Gannaaw nattu fene na doon to.
Gannaaw nattu googu tegu na ci ñun.
I mbuusno Yaal oxe.
Nañu ci jéggalu Borom bi.
To i tuub koy.
Te tuub nag.
Te ref a nadam.
Mooy rëccandiku.
Ala ma fata.
Rëccu la wees.
Wa an la ya'uda.
Te fas yéene ne doo dellu mukk.
Ila zanbin.
Ci moy.
Fima baqiya.
Ci la de li nga desal ci sa dundu.
Min umri.
Ci sa dundu.
No ñoowes.
Ne ci sama dundu.
Ke refi tuub kay.
Lii mooy sartay tuub.
Wo ke fi'eerona to jaɓee.
Yow la nga doon def ci li ñaawteef.
Xar wiyen.
Ne rëccu ko.
Dakookatim te.
Ne duma ci delluwaat mukk.
Ke yoqna no ñoowes.
Li ma desal ci sama dund.
Ke fi'uma to xenne.
Li ma def te ñaaw mu ñaaw.
Dakookatim te.
Duma ko defati mukk.
Ke refi tuub kay.
Loolu mooy tuub.
Ndaa waasinan ne.
Waaye bàyyi ko tey.
O feet o dako te.
Ëllëg nga delluwaat.
Sibo xeeke
Ne sib kii tey.
E waasanum.
Ne bàyyi naa ko.
O feet o dako no lakas.
Bu ëllëgee nga dellu sib keneen.
Saate fane fada mbaasi mbuxir ne.
Bàyyi dëkk bi, bàyyi leen koŋante gi.
Fada mbaasi mbuxir ne.
Bàyyi leen koŋante gi.
Fada mbaasi mbuxir ne.
Ma ne bàyyi leen koŋante gi.
Fada mbaasi keɗoor ne.
Bàyyi leen dogoo bi.
Fada ngiɓ o fog ole.
Ma ne jokku leen bokk gi.
A mbaas o fog ole den keɗa.
Jokku leen bokk yi, bàyyi bokk gi ngeen di dog.
To Roog oxey cunga in de.
Te suñu Borom a ngi ñuy xaar de.
Ndax o fog.
Ndax bokk.
Roog xiɓun de.
Yàllaa ko fas.
O nu xeɗuuna.
Képp ku ko dog.
Roog xeɗoor fo wo.
Yàlla dogoog yow.
To nu Roog xeɗoorna fo ten.
Te képp ku Yàlla dogoog yow.
Wallahi comme ne fadkaana bo ya de.
Wallahi bés ba ngay yegg ci bàmmeel.
Xan o and ga Roog Yaal fe morom no.
Bés keroog ngay xam ne Yàlla du morom.
Yaam xana rabdong.
Ndax bu keroogee dana la fay.
Ponu kaaxa.
Lu ñaaw googu.
Xana rabdong o ten.
Dana la ko fay.
Bo doy sik.
Ba nga motal sëkk, ba nga doyal sëkk.
A mosanga.
Bu rafetee.
Te rabdong o ten.
Mu fay la ko.
Bo doy ɗo bata sik.
Ba nga doyal sëkk.
Kon o fog ole.
Kon mbokk yi.
In way ngeɗa o Yaal oxe.
Ñu ngi ñaan fa Yàlla.
No faax ole ten.
Ci mbaaxam.
Te wusana in.
Yàlla jéggal ñu.
Roog Yaal wo xe i.
Suñu Borom yaa ngi nii.
Wo jegu yirmande.
Yaa moome yërmande.
Anda ga i moyaam.
Xam nga ne moy nañu la de.
I tooñaam.
Tooñ nañu la.
In way mbuusnooxa.
Ñu ngi lay baalu ak.
In way mbaasnooxa.
Ñu ngi baalu ak.
Ino fo kilifa ke.
Ñu nag kilifa yëpp.
Ino fo ɓasil ne.
Ñu nag njaboot bi yëpp.
Ino fo goor.
Góor ak jigéen.
Roog Yaal in way ngookno.
Suñu Borom ñu ngi sukk.
I njasnoor fo wo.
Janoog yow.
I mbaasnooxam.
Di la baalu ak.
O wasana in.
Nga baal ñu de Yàlla.
O wasana in Roog Yaal.
Suñu Borom jéggal ñu.
O yirmana in.
Nga yërëm ñu.
O yirma in.
Nga yërëm ñu.
Yirmange fane wo andoona ga.
Sa yërmande mi nga xam ne.
Jegee o daya.
Amul dayo de.
No nu kiin a tooñcooma.
Népp nu la nit tooñee.
A waasnooxanga.
Bu la jéggaloo.
O wasanin.
Nga jéggal ko.
O wasan in.
Suñu Borom jéggal ñu.
O ngol koor onqe.
Ñu ngi lay baalu ak weeru koor gi.
Oxey ngoog.
Mu ngi noonu de.
I saɗakino ten.
Nañu ci góorgóorlu.
Képp nu andoona ga.
Ne képp koo xam ne.
Roog Yaal a ci'aam o wod o ɓaal.
Suñu Borom may na la wér gu yaram.
Jiriro jir la waaguma foñit.
Feebaroo feebar bu la mën a teree woor.
Fat o góorgóorlu no ngol koor onqe.
Góorgóorlul ci weeru koor gi de.
Képp nu andoona ga.
Képp koo xam ne.
Jira jir to waagiro suum.
Danga tawat ba mënoo woor.
Wala docteur A leyma bar suum.
Wala docteur ne la mënoo woor.
Yaam jir le wo ke waaye suum.
Ndax sa feebar gi mënoo ci woor.
Ñaal ka xaye.
Ne fan yooyu dey.
O lima den.
Ne woññu ko de.
Bo ya wodoona.
Ba bés ba ngay wér.
Bo ya wodoona.
Ba ba nga wéree.
O rabda den.
Nga fay leen.
A refanga wa teelna wod.
Bu fekkee ku mënatul a wér ci feebar googu.
A yoonanin fa i maak.
Boole koog mage.
Su ko defee o yaalum a watna muum.
Bu ko defee kooku di génnee muurum.
Ten refu o ten na fika, ten na refka bateerum.
Mooy moo nekk joteem.
O kiin o kiin kam in.
Ne kenn ku ne ci ñun.
I suum ne genooka.
Koor gaa ngi taxaw.
O yeeney.
Nga fas yéene.
Ga o ngol koor ongeke.
Ne weeru koor gi.
Fasaam no Yaal oxe.
Fas naa yéene ci Yàlla.
An suumin.
Danaa ko woor.
Bo te babuta tak.
Ba mu jeex tak.
Ya Roog Yaal a ci'axama jam.
Bés bu ma Yàlla mayee jàmm.
O fi'angaan yeene fa leŋ.
Boo ko yéenee benn yoon.
A faaxa.
Ne wàcc na.
O waagangaan ñaalo ñaalo yeene.
Boo ko defee it bés bu ne nga beesal.
A faaxa.
Loolu it dara newu ci.
Ndaa koy fi'in yeene fa leŋ jaf leŋ.
Waaye nag def ko ci benn yoon bi.
Pour o fi'in rek a faaxa teen.
Moo gën a noppal de.
O ten moƴu ɗaayan.
Moo gën a noppal.
O ngol koor o képp nu o kiin a jegna.
Ne lépp lu waay am.
I yirmir koy.
Ne yërëmante de.
I yirmir de.
Yërëmante de.
O nu waagna maakoy o kiin.
Képp ku mën a dimbale nit.
O maakoyin.
Fexeel dimbali ko.
Nu o kiin a jegna.
Lépp lu waay am.
Ba xeefin.
Ne bu ko xeeb de.
To waagino maakoy to yoonof.
Te man koo dimbale sa morom.
Waagino maakoy to kentanof.
Man koo dimbale sa dëkkandoo.
Ba xeefin muk no O cooɗ o yaalum.
Bu ko xeeb mukk ci àddina. Nga jox ko ko.
I maakoyranga.
Bu ñu ci dimbalewante.
Rek xan ino fop i muc.
Rek danañu mucc ñun ñépp.
Ngeɗa itam we andoona ga.
Di ñaan it ñi nga xam ne.
Den Roog warsaku de njikwa.
Ñoom la Yàlla warsakal ñuy jaay.
De yooɓanana in.
Nañ ñu yombalal.
I njula ne de yooɓananina in.
Njaay gi, jënd gi nañu ko yombalal.
O kiin o kiin a waago daawa.
Ba kenn ku ne mënay am.
Ke refna katanum.
Lii kattanam.
A fi'angaan rek o Yaal oxe.
Bu ko defee rek Yàlla.
Xana yirma den, a yirma in.
Dana leen yërëm, yërëm ñu.
O kiin o kiin a fi'angaan neen.
Ne kenn ku ne bu doxalee noonu.
Xan o Yaal a yirma in.
Danañu Yàlla yërëm ñun ñépp.
O kiin o kiin itam.
Ne kenn ku ne.
O duufni ɓasilof.
Ne nga ñaax sa njaboot.
Oxu fadna suum.
Képp ku ci mot a woor.
O duufnin suum ne.
Nga ñaax ko ci koor gi.
O yaalum a suuma.
Soññu ko ci mu woor.
Te waago ref julit fa motu.
Mu mën a nekk jullit gu wér.
Ndaa o suuma.
Waaye ngay woor.
Ɓeef a ñaama.
Sa doom di lekk.
To lemkino ga.
Te doo ko wax ne.
Suumkino.
Yemal koor.
Wara jeg fulla fana andoona.
War nga am fulla gu doy ni.
O ɓeefe, o ɓeenge.
Nga wax sa doom ne.
O waagangirano suumno.
Boo ko mënulee woorloo.
Yaati jasnoorna fo wo.
Bu gis bu janoo ak yow.
Wala gi'angiram.
Wala bu la gisul.
Ndaa jasnooranga fo wo.
Waaye bu la janoo ak yow.
Bar saɗo ñaam.
Bu mu sañ a lekk.
I mbaamirof.
Ci sa kanam.
O kiin o yaal mbind a waaga jeg fulla fana.
Ne borom kër nag war naa am sañ-sañ googu.
Ɓasil ne.
Fulla googu ci njabootam.
Ɓaato nduufoox a paax ɓasil.
Ñu dollee góorgóorlu ci njaboot bi.
Ɓaato maɓ wiin we itam.
May dollee ñaax nit ñi it.
A cootidale de.
Ne wàcc gi de di wàcc si. Dëkk gi.
A karale wiin we ndokiida.
Dëkk gi fii nit ñi dëkk si.
Ba ɗeet ga Ñoojoor genum.
Bul xool ne Ñoojoor laa dëkk, citoyen laa fi.
O xatiid Ndakaaru.
Nga jógee fale ci wàll ya.
Wala xatiid ma andoona ga jir le xa maaxa.
Wala bawoo foo xam ne feebar baa nga fa.
Fexey bo ñoomiid bo rokiid.
Fexe yolleeku si ba yegg si fii.
To andiro ndi sikano.
Te xamoo ndax amee nga ko.
O rokiid bo kam wiin we.
Nga dugg si biir njaboot bi.
O cooɗin ɓasil ne.
Jox ko njaboot bi.
O feet fa lakra te andilwel.
Bu ëllëgee ñu xàmmee ko, ràññee ne kii am na ko.
Wiin wa fop a mbufel.
Waa ma ne ñoo ñépp ñu ëmb leen.
To meeke i ndefna na île fane.
Te fii ñu nekk ci île gi.
I njegee ma i ɓekna o kiin de.
Amuñu fu ñu dugal nit de.
I njegee ma i ɓekna o kiin de.
Amuñu fu ñu fàtt kenn de.
To meeke i mbexo mbexo de.
Te fii dafa enclavé.
Pour i ndelo yeg ga diw nene xew fa nene.
Ndax pour ñu teel a yëg ne diw nii ak nii moo xew.
A soɓa musiba jega de.
Fekk musiba am na de.
Fa i ngarder o saate fane a paax.
Nañu garder dëkk bi.
Fa i aarin a paax.
Nañu ko aar bu baax.
We na ndokiida.
Ñii fi dëkk si di dugg si.
A refanga ref o poyayof.
Bu fekkee sa doomu ndey la sax.
A xatiidanga Ndakaaru.
Bu bayee ne bu bawee koy Ndakaaru.
Wala o faapof.
Wala sa doomu baay.
Bo te roka kam mbind ne.
Bala muy dugg si biir njaboot.
A jasora fa ɓasil ne.
Di jaxasoog njaboot.
Wiin we suuri docteur na.
Wax ko ne continuer ci dispensaire ba.
Fata a suur docteur na.
Continuer ci centre ba.
Ba ɗeetel.
Ba ñu xool sa yaram.
Ndaa yo koy ngatanga Ndakaaru.
Waaye ñenn ñi buñ jógee Ndakaaru.
A lema Djifir xatiid.
Buñ yëkkatee ne Djiffer laa jóge.
Wala Juwaalo xatiid.
Wala Juwaalo laa jóge.
To xatka Dakar.
Te jóge Ndakaaru.
Wala xat ma refeerna Dakar.
Wala jóge fu dul Ndakaaru.
To meen fop a cira kene.
Te foofu yëpp feebar yaa nga fa.
O xaaba am pagaille.
Mu nga fa am pagaille.
I moytu maaxa koy.
Nañu fa moytandiku.
I mbexey bo île fane in.
Moytandiku fexe ba suñu île gi.
Ba dara rokiid meen.
Bu fi dara dugg si.
Me dara rokna.
Fu dara dugg.
I ngeɗana den.
Ñu leen di ñaanal.
Bo te woro.
Ba mu génn fa.
Ɓasil ne ndefna tafil fane koy.
Njaboot gi nekk si biti gi.
No saax ke andoona ga.
Ci réew yi nga xam ne.
I jir le xa maaxa.
Feebar baa nga fa.
De an ga o yeng fa i ñaan in way salana.
Ñu xam ne guddeeg bëccëg ñu ngi leen di ñaanal.
In way ngeɗa o yeng fa i ñaan.
Ñu ngi ñaan fa Yàlla guddeeg bëccëg.
Ndi o Yaal oxe mucla den.
Ndax suñu Borom musal leen.
A mucla den a paax.
Musal leen bu baax.
A watini jir le na saax kaxa.
Génnee feebar gi ci réew yooyu.
A watnin saale in.
Génnee ko ci suñu réew gi.
Ya Rabbi ya Rabbana.
Ya Rabbi ya Rabbana.
Faaxule Yaal oxe.
Ci mbaaxu Yàlla.
Yaay ke andoona ga itam.
Suñuy ndey yi nga xam ne.
Den na mbod ka paaw ke.
Ñooy féete fa waañ ya.
In way salana nuun.
Ñu ngi leen di ñaanal.
In way salana nuun o wod o ɓaal.
Ñu ngi leen di ñaanal wér gu yaram.
Salana nuun itam warsak fa betu.
Di ñeen ñaanal warsak bu ubbeeku.
Naam goor we mbiyanga ɗak nuun mbi'a ɗak.
Ndax bu góor ñi defee ñaar, ngeen def ñaar.
Wala mbiyanga tadak, a mbiyanga
Wala bu ñu defee ñaar, ngeen def juróom benn.
Nuun na mboda na fenel fane.
Te ñee day nekk ci tàngoor gi.
Ken tax bo a sumana laxa.
Moo tax tàngoor googu.
Dépense kaxa.
Ak dépense yooyu.
Coono fana.
Ak coono googu.
Fata yoon rek.
Na ànd rek.
Fay xeeñ ɓutu.
Ak xol mu sell.
Fata yoon rek.
Na ànd rek.
Fo la'u talu.
Ak xel mu dal.
Fata yoon rek.
Na ànd rek.
Fa pi'a caɓu.
Ak jëf ju wér.
O waaw jeg teen.
Nga mën cee amee.
Ngidim no Yaal oxe.
Ngërëm ak Yàlla.
Duniya.
Addina.
Fa lakira.
Ak àllaaxira.
We ngonna.
Ñii génn àddina.
In way salana den.
Ñu ngi leen di ñaanal.
Ndi Roog o Yaal a fiyana den afiya.
Ndax suñu Borom defal leen lii di afiya.
O Yaal oxe yirma den lool.
Suñu Borom yërëm leen.
O Yaal oxe yirma den.
Yal na leen Yàlla yërëm.
Adna kilifa ke in mbagitna ngona.
La dalee ci suñu kilifa yi fu mujjee jóge.
Alkali, chef de village.
Alkaal ak chef de village.
A soɓik yoon den maaxa.
Te fekk ji seeni morom.
Fi kilifa lakas ke tout.
Ak yeneeni kilifa yëpp.
Yasam o Yaal oxe yirma den.
Yal na leen Yàlla yërëm.
Ɓasil ne de yoonitna.
Ak njaboot gi ñu àndal.
Bo oxe fakitna xona meen.
Ba ci ki fi mujjee jóge.
Yasam Roog a fi yirmange.
Yal na Yàlla def yërmande ci armeel ya.
O Yaal oxe fakatan.
Ci mbaaxug Yàlla kattanam.
Keke ref ke i mbugna mbadna nuun.
Lii lañ leen bëggoon a yeggee.
Yasam o Yaal oxe fadna ina.
Yal nañ leen ko Yàlla yeggal.
Yasam ke layeena.
Yal na li ñu fi wax.
Yasam te jiriña ino.
Yal na mu ñu jëriñ ñun ñëpp.
Ino we na leyan.
Ñun ñi koy wax.
Yasam i njiriñ win.
Yal nañu ko jëriñoo.
Na nanooxan.
Ñun ñi koy déglu.
Yasam de njiriñ win.
Yal nañu ko jëriñoo.
Faaw le Yaal oxe
Ci mbaaxug Yàlla kattanam.
Ya Rabbi ya Rabbana.
Ya Rabbi ya Rabbana.
Salli ala sayyidina Muhammad.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Jërëjëf, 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 yeggee nga. Jërëjëf fadna, jërëjëf fadna. Ino fop i ɓaatino sallan man nu kiin a refna. Fato baamu yo a cafa tadak leme e Imam Sambou faneke fi wena siktan xeɗaam o Yaal oxe ɓaato geeka den meen te yoon fago wod go ɓaal. Imam Sambou faneke fi wena siktan xeɗaam o Yaal oxe ɓaato geeka den meen te yoon fago wod o ɓaal a yoon fo kattan. Imam Sambou faneke fi wena siktan xeɗaam o Yaal oxe ɓaato geeka den meen te yoon fago wod o ɓaal fa kattan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Ki ngidmanam a Jalil.
Imam a lema in way ngidma a naibum te ref Cheikh Jalil.
Parce que ki Lamine in.
Fa naib imam fane te ref Imam Alhaji Lamine.
I jaglana den i simin kas.
I njagleena den ka andoona yee i simin i ber oxa beraneena den a ref.
Oxa beraneena ref de.
Oxa bereena ref de pour deno ɗik weeke.
I beec dama xam.
I beec ten jewu de.
Ye ngara xooyima Jalil.
Bo ye ngara xooyima Jalil.
Nda warɗaan um xooy te gar.
Na warɗaan mo xooy te gar meen.
A teew meeke.
A teew meeke.
Oustaz Lamine.
Den fa Oustaz Lamine fop.
Nda koy wecaam wecit de.
Nda i beccit a refu.
A saniya seytaan.
Ande a seytaane ten yirfun no fes.
A ken taxu bo soɓiima den me sax.
Ten taxu bo soɓiima den meen.
Nda koy ye hinɗanuma den.
Nda ye hinɗanuma den de.
Kon nak yasam o Yaal oxe sikta den.
Kon nak yasam o Yaal oxe sikta den.
A siktaxam de yasam.
A siktaxam, xeɗaam o Yaal oxe sikta den.
Siktaxam de yasam.
A siktaxam, xeɗaam o Yaal oxe sikta den.
Yasam Roog a fiya den maak.
Yasam o Yaal oxe ɓaato geeka den meen a fiya den maak.
A fiya den maak.
A fiya den maak.
Ya Rabbi ya Rabbana.
Ya Rabbi ya Rabbana.
Allahumma salli ala sayyidina.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.